Ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk yi ca gën a fës, Pape Alé Niang, mandat de dépôt nanu ko, dana fanaan tey ji guddeem gu njëkk ci kaso. Juge bu deuxième cabinet Mamadou Seck nag deful lu may topp càkkute fukk procureur lañu ko toppee nag, ñu xam ko mu jëm ci fësal ak biral ay xibaar yu mën a nasaxal kaaraangeek réew mi. Mondial 2022, Sadio Mané dana ca bokkam déet? Laaj bu samp la gannaaw nag ab gaañu gaañu bu mu am nag ci oomu ndeyjoor bi moo waral nag tey jile rek ñu bari njoxtu ni Sadio Mané dafa forfait, waaye la ca kanam raw li gët nañu xaar rek ba xam résultat yi mujj yi lan lay wax ci gaañu gaañu boobu mu am. Dinañ wax ci leneen muy la xewoon ca Thiès tey, ay kàddu yëkkati na ko, yëkkati ay kàddu yëkkati nañu ko gannaaw nag jéye ji amoon foofu, muy benn ndongo daara bu ñàkkoon bakkanam, ñu faat ko ba noppi doon ko suul. Loolee nag xew ca diwaanu Thiès. Union nationale des indépendants du Sénégal, mbootaay gi ëmb imam ak ulema yu Sénégal, ña nga ca mer ba futu tey sàkku rek nag yoon daal jóg ci na mu gën a gaawee ba ñu indi ci leeral. Mbokk yi, ponk yaa ngi ni, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Nuñ ko waxee woon ci ndorteel li, Pape Alé Niang nag mandat de dépôt nanu ko. Moom taskatu xabaar bi nag la ñu koy dana fanaan tey jile guddeem gu njëkk ci kaso. Li ñu koy toppee nag xam nañu ko, mooy fësal ay xibaar yoo xamante ni mën naa indi gàllankoor kaaraangeeg réew mi, document yoo xamante ne da ko yor te amu ci sañ-sañ, ndax amul benn yoon ñi ko yellool fësal ko mu tukkee ca ñoom lu may moom taskatu xabaar bi, moom Pape Alé Niang. Ay avocat am nag di ngeen leen dégg du ñàkk balaa xibaar yi di jeex. Ñu ne nag fi mu ne nii soobu nañu dëgg-dëgg ci xeex bi ci wàllug yoon. Aminata Mbaare Sow moo ñu teewaloon foofu, dinañ ci delsi du ñàkk balaa xibaar yi di jeex. Muy Aminata Mbaare Sow, bu dee sotti na Aminata Mbaare Sow mangook, kon du ñàkk Aminata Mbaare Sow daañu ko am laata xibaar yi di jeex. Mondial 2022, laaj nag samp na ci Sadio Mané, xel tey na ci sunu gaynde gi ndax dana ci bokk am déet? Li ko waral dafa am nag ab gaañu gaañu boo xamante ne da koo jëlee ci ab jongante bu mu doon def ci clubam boobu di Bayern de Munich. Ma nga gaañu nag ca óomu ndeyjoor ba, ba tax na sax am na benn yéenekaay bu nekk ca France bu ñuy wax L'équipe, moom dafa daal di teel a taxaw nag ne Sadio Mané forfait na ci Qatar 2022, te nekkul nag loo xamante ne nii lu nu biral la, ay résultat waxu ko, waaye it gëstu ba xam dëgg-dëgg ndax gaañu gaañu bi dana ko tere football am déet. Loolu yëpp amaguñu ci firnde, xanaa rek di dundee yaakaar ak rafet jot. Ibrahima Kane.
Is Sadio Mane is going to come to Amos Pieper.
Donte amagul benn xibaar bu officiel bu tukkee ci clubam, wante teewaayu Sadio Mané ci Coupe du monde bi jamono ji dara leeragu ci. Mu génn gannaaw bi mu amee blessure ci 14e journée bi. Journal bi di L'équipe moom lim ci xamle dafa leer: Mané du bokk ci mondial 2022 bi ñu dëgmal ca Qatar. Lu ni mel le site d'information français bi daal di xamle tey ji ci àllarba ji. Mu di ab xibaar boo xam ne Bayern de Munich dëggalu ko. Club bavarois bi ab communiqué la xaatim, lam ca xamle moo di Sadio Mané dafa am gaañu gaañu ci genou bi, du mën a bokk ci jongante bi nar a dox ci diggante Bayern ak Schalke samedi gi ñu dëgmal. Dina am ay test yoo xam ne dinañ ko def ci moom bés yi di ñëw. Bayern fi mu toll mu ngi jokkoo bu baax ak staff médical bu Fédération sénégalaise de football. Lu ni mel la ñu xamle. Ci jamono yi nga xam ne mondial gi 11 fan rek moo ci des ngir mu door, Sénégal gi yëpp, rawatina Aliou Cissé mi war a publier listam ajjuma, ci njàqare la nekk. Sadio Mané nekk pièce maîtresse am, nekk itam ñaareelu meilleur joueur mondial ci atum 2022. Bu fekkee ne nag dafa forfait, Aliou Cissé équation à multiple inconnu la war a résoudre. Gaynde yi ñoom itam ci seen bopp.
War nañoo préparé wu ci éventualité yépp bu fekkee ne Sadio Mané naru la bokk ci Coupe du monde googu. Lum ci mënti doon, Sénégal jamono ji ñu ngi bank baaraam yi, am yaakaar ne test supplémentaire yi Bayern na annoncé ne dinañ ko def ci Sadio Mané du ñëw nag tas yaakaar askan bi yépp.
Ibrahima Kane, ni nga ko waxee rek, ñi ngi joxante loxo fi mu ne nii nag di ñaan daal ba loolee ñu foog bañ a am, ba Sadio Mané nag bis bu ñu yeggee ca Qatar 2022 ba jongante mu mën a rek teewal Sénégal. Sénégalais yi loolee la ñu wax tey jii bi ñu leen dékkee ay micro. Cheikh Diop ak Youssou Baro ñoo leen seeti woon.
Sénégal yi daanaka xibaar bi ñu yeewoo neexul benn yoon, mu doon lu métti ci ñoom. Ginnaaw itam xët wu njëkk France Willy di L'équipe daal di àddune Sadio Mané mënees naa wuute li nga xam ne moom moo di Qatar 2022.
Loolu da xanaa na nekk lu métti ci ñun parce que amoon nañu yaakaar bu mag ci moom.
Jaaxle rek, jaaxle rek. Su fekkee ne vraiment le cas est avéré, jaaxle rek, jaaxle rek, parce que quand même c'est dafa doon élément boo xam ne c'est l'élément moteur du groupe.
Fédération sénégalaise dañoo am domaine médical, entité médicale boo xamante ni seen liggéey mooy saytu Sadio Mané physiquement, xool ba xam am na blessure yu ko mën a permettre mu jouer wala ay blessures yoo xamante ni mënu ko permettre mu jouer au Qatar.
Bàyyi ko xel, yaakaar itam ci ñoom bu fekkee li nga xam ne nag moom moo di bile information daal dañ koy dëggal. Ñoom nag ñu xam ne rek ne ku amul la la gënal am la fa sës.
Bu fekkee nag mënul jouer, waaw, ñu jéem a xool rek ku ko mën a remplacer.
Ci loolu itam aw laaj daal di sampu: ana kan mooy wuutu Sadio Mané? Aw laaj la woo xamante ni tontu ko sax daanaka jafe na.
Ndax Sadio Mané moom joueur polyvalent la, en plus c'est un buteur, donc du coup du yomb.
Tout dépend rek du coach.
Qatar 2022, Sadio Mané wala bokk mu daal di koy wuutee ndax itam aw gaañu gaañu woo xamante ni daal na koy am. Sénégalais yépp nag di ñaan ngir rek mu mën a dellusiwaat ci li nga xam ne moom moo di terrain bi ngir mën a wëyal yaakaar yu nga xam ne rek askan wi am na ko ci moom.
Mangook ñu des ba tey ci mondial football bi Qatar 2022. Sénégal nag jàpp leen ni mi ngi ci groupe A bi, ni ngeen ko gisee noonu, mu seq ko ak Équateur, Pays-Bas ba ci Qatar mi dalal jongante boobee. Sénégal nag ak tey ji génération bi ñu seetlu ci ñi football équipe nationale bi, ñu am yaakaar bu baax a baax ne daañu sori ci mondial bi. Cheikh Sadibou Diarra.
Poule A bu Coupe du monde 2022 bi moo dajale réew yu am mbébét yu rëy. Mu teg yaakaaram ci staram bii di Sadio Mané ngir mottali yéene bi. Sénégal bi yor raaya bu Afrique, yor effectif bu am solo, équipe bu dëgër défensivement, wante am jafe-jafe dugal but yu bëri su dajee ak sélection yu mag. Pays-Bas mu ngi jëm ci 11eeli participation wam, mu yegg ñaari yoon final ca 1974 ak 1978. Jamono ji dafa nekk di jógaat ak football bi nga xam ni wàññi nan dawal bal lu ëpp biñ ko xamee woon, wante ba léegi ñu ngi mën attaquer ak dugal bal yu bëri suñu nekkee seen bés. Virgil van Dijk ak i ñooñam bokk ci ñu ñuy lim ñu mën jël raaya ba ca Qatar, doon na ñoo xam ni dañoo inconstant. Aw amal organisation bu mucc ayib, def participation bu baax ba yegg ci ñaareeli pàcc bi. Ngir loolu Qatar wala sukkandiku ci publicam ak climat bi nga xam ne moo ko gën a miin. Loolu nag mën na yokk Akram Afif ak i ñooñam pression, ñoom ñi di amal match ouverture mondial 2022 bi seen diggante ak Équateur 20 fan ci weeru novembre bi. Ci ëllëg si Sénégal di jongante ak Pays-Bas ci choc groupe A bi.
Mangook ñu wax nag fi mu ne ci liggéeykat yu secteur primaire bi ak grève bi ñu doorate banque seen yoxoo ci liggéey bi bi yoon 3 fan la ñu wax, gannaaw grève 2 fan yi ñu defoon te gisuñu ci nag ab succès, maanaam nañu ko bëggee woon amul. Ñoom liggéeykat yooyu di wéy di soññ nguuru Sénégal daal mu taxaw ci seeni jafe-jafe. Bokk na ci wàllu ko ndàmpaay yooyu ñuy laaj, ñu ne 100 boo jël bëgg nañu ko ci daal ba 75, te nguuru Sénégal nee na 100 boo jël mënta weesu 50. Ñu ngi waajal nag ab doxu ñaxtu bu yaatu àjjuma ji ñu dëkk mën lay doon. Fatima Touré.
Revendication mel ni ku tàbbi ci noppi ku tëx, gannaaw ba nga xam ne nag décrété woon nañu fee li nga xam ni moo di 48 heures de grève.
Ñi nga xam ne nag ñooy liggéeyee ci secteur primaire bi dañoo jàpp ni rek état du Sénégal fulaalul li nga xam ne nag moo di seeni point revendicatif, tax nag ñu daal di dàbbali buuma ca boy boy ba. 72 heures de grève nag lañu rek daal di décrété waat.
Mu waroon am benn rencontre boo xamante ne mooy plénière, xam ni décision politique bi fa lay jóge. Ñu doon xaar rencontre boobu nag amul. Ginnaaw bi ñu reprendre suñu mot d'ordre de grève, def 48 heures, defaat 72 heures, yaakaaroon ni dinañ ñu woo. Ñu seetlu ni dañ ñoo tànqamlu, dañ ñoo soofantal, dañ ñoo doyadil, woowuñu ñu, faalewuñu. Looloo tax nag ñu ñëwaat ginnaaw bi ñu waxtaanee base bi. Base bi ni nag nañu delloo buum ca mboy mboy ga, ñu ñëw pour dàbbaliwaat 72 heures, boole kook marche boo xamante ni ajjuma bii ñu jëm, incha Allah, bu ko préfet autorisé, dinañ ci dem woo ci sénégalais yëpp.
Seen grève boobee nag mën a indi ay conséquences yu bëri, rawatina nag ci wàllum li nga xam ne nag moo di certification jëm ci li nga xam ne nag moo di jiwu ji, waaye tamit li nga xam ni moo di abattage ca Sogas.
Te ñëpp xam nañ ni boo soofantelee secteur boobu ba nga mën a permettre directeur de la SOGAS di autoriser ay abattage yoo xamante ni mën nañ ko tuddee abattage clandestin, ndaxte kenn saytuwu ko, te mu mën a jur ay jàngoro, ay musiba yoo xamante ni ci askan wi lu doy waar la. Loolu lu yéeme la. Ñu wax tamit ci campagne de commercialisation bi, xam ni tey agent agriculture ñoo koy saytu, wax ci semence certifiée yi nga xamante ni ñun ñoo koy saytu, mu nar a compromettre capital semencier bi nga xamante ni moo war a am ci campagne 2023 bi.
Loolee nag moo tax ñuy woo képp koo xam ne rek dafa bokk ci association consumériste, ñu ñëw rek daal di jàpp ci li nga xam ne nag moo di xeex bi.
Xeex bii ñu xeex ñun ba dem ba commettre benn huissier de justice, mu dem ba Sogas xool yàpp yi nga xamante ni baaxul, loolu association consumériste yi moom la waroon. Kon jàpp nañ ni association consumériste yi ak yeneen centrale syndicale yi nga xamante ni lii dafa laal benn principe bu ñuy wax principe du droit acquis, maanaam joxe indemnité kenn waru koo laalaat, mu doo kenn lu dëgër loo xamante ni ci wàllu syndicalisme kenn waru koo laal. Kon bu ñu ko laalee, defe naa ni yeneen syndicats yi dinañ ñëw jàppale ñu ci xeex bi.
Ñoom ñi le nag ne dinañ gën a dëgëral li nga xam ne moo di seen xeex, dawuñu nag benn yoon fii woog rek lépp loo xam ne nag ay revendication la ñu koy laaj, kenn saafarawu ko.
Fatima Touré, ñu ngi koy wax grève boobu boo moyul nag mën naa indi gàllankoor sax nag ci campagne agricole bi. Moo tax sax nag ñu ne lu soxal campagne commercialisation bu njaayum gerte mi, danañ ko def nag ci anam yu métti métti, ndax dafa yemoo ak jafe-jafe yi ci wàllu koom, moo xam jumtukaay yi, jiw yi, ba ci rek engrais bi, daanaka lépp metti na, cher na la ñu koy jëndee. Ñoom baykat yi ñu ne sax kilo gerte 100 dërëm mënu leen caa génnee. Ousmane Dem, Faly Gueye.
Atum ren gii yëf yi yombutoon ci baykat yi.
Parce que jiw bi cheroon na, engrais bi cheroon na, liggéey bi itam yombutoon. Gas tollu gerte xëyu fas rek 700 la, astafla 1400 la. Bu dee xëyum nag 2000 yu manqué 200, 9000 francs, xam nga kooku yombut.
Boo jëlee benn hectare pour nga bay ko gerte, il faut 80 kilos de kemb. 80 kilos kemb yooyu tey boo ko jëndee à 1300 francs le kilo rek lay dikk 104 000 francs. Te benn hectare bi da nga ci war a def ñetti saaku engrais. Ñetti saaku engrais, benn saaku bu ci ne 22 000 francs, dana la dikk presque 66 000 francs. Te yow boo amul suuf si da ngay louer hectare bi, dana la dikk 50 000 francs.
Li ni mel moo tax ñu am yaakaar jaay seen gerte ci njëg bu baax.
Ñu ngi waajal yëf yi, waaye nag li ñu jot a dégg ci njëg te CNA ñu ne CNA moo ko proposé nguur gi, te xaar nguur gi jox ci jël ci ay ndogal, xaw naa nangamal sunu yaram.
Dama ne 500 francs buñ ko jaayee, baykat bi bu jaayee sax gisu ci boppam, munu ci yore boppam ba nawet ñëwaat. Ci benn hectare bu jaayee mënut a yore boppam. Kon donc di woo état encore une fois ñu fexe ba au moins buñ ko deful 500 tamit ñu def ko 400 francs.
Baykat yi jàpp ni dinañ jariñu bu baax ci année sociale biñ ne.
Jàpp naa ne année sociale boobu ñu décrété war nañ mën a subventionner prix yi de telle sorte que subvention nag mu ngi doog a laaj, mais waxtoom a ngi doog a ñëw.
Nañ jàpp ni comme niñ ko waxee, année sociale la, année sociale boo xam ne da ngay jaay di perte itam, wax dëgg Yàlla gënut. Et ñaan ñu am xaar, ñu am gerte, ñu am bugg gerte te war ko jënd, nañ indi xaalis ñu jaay leen ko te ñu jënd ko njëg loo xam ne lii dina dëpp ak suñu coono.
Gën a dooleel seen secteur agricole, li ni mel la baykat yi di sàkku.
Ousmane Dem, ñu lay jaajëfal. Ñu dellu ca Ndufuk ak ñàkk kaaraange gu askan way jooy jamono ji ak la fa mujjee xew. Jëye jooju, ndongob daara bu ñu faat ba noppi doon ko suul. Loole di jafe-jafe bu tax rek kon askan way yeewoo foofu ne loole li ko gën a dooleel tey xëy na bokk na ci ñàkk kaaraange gu tar, waaye tamit wàllug leeral ga, maanaam mbedd ya dafa lëndëm, amuñu ay lampi mbedd. Loolu yëpp nag bëgg nañu ñu dimbali leen ci na mu gën a gaawee. Cheikh Anta Diop ak Seyla Tira.
Ndufuk, quartier bi ñaari commune ko séq, di commune bu Fandène ak commune bu Thiès Est. Quartier bi dafa ruqe lool, ñàkk ak kaaraange sonal askan wi fi yeewoo. Nee nañ guddi gi de amul benn lampe, day lëndëm këruus, sàcc yi sonal leen, ñuy yàkkataan, ay agresseur ba ci sax ay addu kalpe. Góor gi nu fekk ko ci biir këram di ci indi leeral.
Dama la wax ne la insécurité boo ci wax ak bu ñu la ci wax, bàyyi nañ ci lu ko ëpp. Benn jigéen la ñu dogale fii ñu soon xale bi ngeen di ko solli, foofu la ñu doolee benn jigéen suba teel muy dem marché de tekk jaasi mu ni pat nangu ñeewul wax, ñu daal leen nangu 10 000 dem seen yoon. Ki yor mairie commune est ak état bi, li ñu war defal fii mooy wutal ñu fii sécurité bu doy, jàppale nu te Yàlla tax. Dañu ko mënul wax comme nii nga toogee tey, dañu ko amul woon, mais sonn nañu.
Mais suñu fii ñi nga xam ne ñoo fi nekk nañu jàppale fii am lumière. Ak yeneen jigéen dañuy xëy fajar ndeysaan dem daanu ci seen doole, mais dañuy ragal ay góor ñoo leen di gunge.
Soxna Xuja Mbooj moom de gis ne quartier bii de dañ leen néewal lool, ndaxte amuñu benn jumtukaay, amuñuy làmp, te defkatu ñaawteef yi bari nañ lool fii ci gox bi.
Sama doom bu jigéen bii di sëy ki ma la romb fii léegi nii, dama ko fee yónni këriñ, benn xale bu góor daal di koy dogale, daal di koy xëcc dugal ko ci biir bâtiment bi di ko jéem a tëddee. Heure bu ko laalee rek xale bi tëb ba loxo yi lii yëpp yii ak tànk yi yëpp dafa dagg. Fii ñàkk sécurité loo ci wax rek bàyyi nga ci lu ko ëpp, parce que gis nga ko ni mu lëndëmee, dafa lëndëm këris. Ñun ñimetuñoo guddi génn guddi, ñimetuñoo génn bëccëg.
Manqué kaaraange fii ci Ndufuk tax na élèves yeeg jigéen ñi nga xamante ne dañuy jaay ji saa su nekk dañuy teel a xëy jóge ci quartier bi di dem, waaye nee nañ ci tiitaange la ñuy jóge ci quartier bi ba keroog ñuy àgg.
Cheikh Anta Diop, ñu des ci loolu ba tey, wax tey jile ay kàddu yuy wëkkatiku ngir lu ni mel bañ a amati, muy la xew ca Thiès. Union nationale des indépendants du Sénégal, mbootaay gi ëmb ulema ak imam yu Sénégal, ba ci conseil supérieur bi ëmb maître coranique yi, ñoom ñëpp nag ñoo taxaw di sàkk ci yoon daal mu leeral mbir mi na mu gën a gaawee. Fileeg boobu nag ñoom ñu ngay jël seen matuwaay ngir lu ni mel bañ a amati. Habib Faye.
Bile yoon dafa jéggi dayoo, muy ab ndaw gu ñàkk bakkanam ca Thiès. Taalibe bi 6 at la am, kaka faat di ñoñam am 14 at, noppi suul ko. Mu doon loo xamante nit mettitlu nañu ko bu baax, ñoom ñi nga xam ne ñoo di Union nationale des indépendants du Sénégal. Waral na it ñu yëkkati seeni kàddu, te it la ñu gën a bëgg rek moo di ñu dakkal mettital gi am ci biir daara yi.
Encore une fois, contre ñu daara, d'accord na ni daara comme école la, waaye ñun dañu nangu ni ci école yi suñu doom dañ fay jàng te kenn du leen dóor, kenn du leen xoxatal. Kon nag ci daara yi war nañ leen mën a jàngal te kenn du leen dóor, kenn du leen xoxatal. Violence nekkul du méthode pédagogique. Ah, violence amul benn dëkk bi nga xam ni méthode pédagogique la. Loolu dafa dépassé.
Ca seen wàll, ñoom ñii di imam ak ulema yu Sénégal yi, la ñu bëgg rek moo di mbir mi na leer naññ.
Te daara yi war nañu fexe ba kenuy tànn tam di ko jox muy jiite groupe, kooku nekk ku am maturité. Bu ko defee loolu dina mën a dimbale ba yenn incidents yi du ci xew. Ba tax na tam noo ngi lancé tam un appel ki nga xam ne mooy ministre de l'Éducation nationale, waaye tamit Fédération nationale des écoles coraniques. Bu ko defee nu fexe ba ay di mener ay opération, ay inspection ci daara yi, ba nga xam ne yu mel nii dootul mën a amati, incha Allah.
Ca boobu lekk jamono, ñii di conseil supérieur yu maître coranique yu Sénégal yi ne jël nañ lépp, waaye tamit lañ ci gën a xaar rek moo di ay daan yoo xam ne tukkee na ca yoon.
Conseil supérieur du ko rafetlu, du ko rafetlu, da koy métitlu, ndax mbir mi fa tabarakallahu bakkan faat bakkan dafa doy waar. Du càggante nag, du càggante, mooy ñu fexe ba daara yi, sëriñu daara yi, ñu bañ a jàngal xale yi kese, mais fekk ñu yar leen. Yar gi nag moom mooy joxe lii bañ a xew ci daara yi.
Taala mooy ki jëf bilig mbir faat Moustapha. Jamono ji moom mi ngi ca loxoy yoon, waaye ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllum njàng meek njàngale gi, ñoom ñëpp jógandoo ne lii faaw mu dakk ci biir daara yi.
COP 27 bi di waxtaan wu yaatu woowu di am ca Égypte, ca Sharm el Cheikh. Fii ci Sénégal, diwaan yi di Njaareem, Kaolack ak Kaffrine def nañu seen COP waxtaan, muy ñi seen xam-xam màcc ci alam gi ak ñenn ci kilifa yi, ndax dañu jàpp ni ñetti diwaan yooyu nag coppiteeg jaww ji def leen a sonal lool. Ba tax nag ñu ne nan la ñuy fexee rek weccoo xalaat, su ko defee ñu mën caa indi saafara. Babacar Diouf ak Ndonga Ndiaye seq nañu waxtaan ak ki ñu naan Ibrahima Faye, moom mooy point focal justice climatique.
Leen dafa jóge ci nit ñi, leen li mu jóge ci suñu borom, di Yàlla suñu borom. Waxtu wi bu jotee, nit ñi ña nga nekk Égypte di waxtaan au plus haut sommet ay affaire planète bi, ay affaire nit nu muy dundee fii. Nous avons préféré, dañoo gëm ne ñun au niveau local dañoo war a daje. Moo tax ñu dajale Kaffrine, Diourbel ak Kaolack pour ñu waxtaan ci ay expérience yoo xam ne dañ ko dund ci biir crise boobu, ñu partagé ko. Bu ñu ko partagé ba pare nag, ñu def ay proposer ay solutions. Bu si kanamee di ngeen gis solution yi nga xam ne plateforme bi au niveau national sax moom la porté au niveau de l'Égypte avec la délégation nationale pour mën a génn ci crise bi. Du yomb nag, mais il faut que ñu dem vers des ruptures. Ruptures yi nag, ni ma ko waxee, mooy suñu façon bi ñuy nekkee, surtout bi ñuy béyee, dafa war a changer, mais bi ñuy consommer aussi war nañ ci indi ay pexe yoo xam ne dina mën a tax ñu mën a adapté wu ci crise climatique. Maa ngi leen di.
Mu nekkoon point focal justice climatique foofee ca Njaareem. Ñu dem ba diwaanu Casamance, des ba tey ci wàllug jaww ji, kiiw meeg lees ci nemmeeku muy coppite gi nga xamante ne dafay faral di laal bu baax a baax yi dëkk muy ci mel ni Bignona, Oussouye, ñuy ay jafe-jafe yu metti. Tey moo waral acteurs yi féete foofu ñoom it daal di joxante loxo, am ab projet bu ñu tëral, réseau la ñu koy wax, ak partenaires yi leen cay jàppale, lu ci mel ni mbootaay réewi tugal yi, direction développement ak coopération bu Suisse. Ñu teewlu docteur Boubacar Demba Ba, moom moo jiite réseau Casamance.
Tey ñu ngi Carabane fii nii pour lancer campagne de reboisement. Dañu war a jëmbat ay garab si 3 at yi di ñëw si 12 île yu nekk, juróom-benn yu nekk si commune Kafountine ak juróom-benn yu nekk si commune Diembéring. Dañu am objectif reboiser 5 million si garab si îles yi avec population yi. Déjà depuis le 27 juillet passé commencé nañu reboisement, reboiser nañu lu ëpp 20 hectares. Donc reboiser nañu ay cocotiers, reboiser nañu mangrove, reboiser nañu ay filao, ay mélina, donc des arbres à croissance rapide, reboiser nañ ko partout dans les îles. Et lu ñu yombalal liggéey boobu noonu, espèces yi ñu reboiser yëpp si îles yi, population yi ñoo ko laajte. Donc à travers aussi un comité de préservation des écosystèmes locaux bu ñu mettre en place avec les services techniques ñu nekk dans la région, les eaux et forêts surtout. Waaw, boo xoolee îles yi doon na ay dëkkuwaay yoo xam ne jafe-jafe yu bëri la ñuy dund. Tey boo xoolee comme île bu mel ni Diogué, géej baa ngi nangu suuf si bu baax a baax. Carabane aussi géej baa ngi nangu bu baax. Donc ñun intervenir si îles yi pour jàppale leen si seen wàllu dëkkuwaay, mais aussi nu ñuy def ba yokk seen wàllu am-am.
Lamine Ba moo taataan kàddu yooyu. Ñu wax ci wàllug wér-gu-yaram, dem ba fële ca district sanitaire bu Touba. Société bi di kuréel gi boole ñi seen xam-xam màcc ci xeetu jàngoroy cancer yi nag ñoo fa daal di amal ab nemmeeku jagleel ko soxna yi ñu xool seen bopp te fayuñu dërëm ca district sanitaire ba. Lu ëpp 400 ci ay soxna xool nañu leen ba noppi traité ren. Pape Balla Gueye, Talla Samb ci leeral.
Jéemul ak Cheikh Ahmadul Khadim, ñaari bërëb yoo xamante ne moom la ñu daal di jagleel jigéenu Touba yi ngir fexe ñu daal di mën a saytu seen wér-gu-yaram, ngir xeex itam lépp lu jëm ci wàllum cancer du col de l'utérus ak yu ni mel gannaaw Octobre rose. Docteur Ousmane Dieng nekk secrétaire général bu Société sénégalaise de colposcopie et de pathologie liée au papillomavirus ak ay naataangoom ñoo daal di amal caravane tuddee ko "Sur la route de l'élimination du cancer du col de l'utérus", ngir fexe daal di tënku ci objectif yu OMS ngir xeex jàngoro jile.
Ñu wax leen ne cancer du col de l'utérus, boo gisee nit ñi xewal ko di ci wax ni dafa nekk feebar boo xam ne mën nga ko faagaagal ci àdduna bi, te loo am nañ jumtukaay yëpp pour faagaagal ko. Mooy bu njëkk mooy il faut ñu nekk xale yi am 9 ba 14 at. Bu si topp mooy famille jigéen ñi nga xam ne dañu am 30 at ba 60 at, dañu war a dépisté wu. Bi ngi topp nag mooy képp ku dépisté wu ba am lésion, da nga war a traité wu, ba am góom, da nga war a traité wu.
Traitement boobu nag am na ay jumtukaay yu jàppandal yu ministère de la santé def un peu partout ci Sénégal.
Cancer col de l'utérus doon loo xamante ne lu feeñ la ci diwaanu Touba. Docteur Ndeye Maguette Diop nekk médecin chef district bu Touba di rafetlu taxawaay bi ngir daal leen di gën a jàppale ñu gën a mën a wóyal liggéey bi gannaaw octobre rose bile.
Ñëpp ñiy liggéey ci wàllu wérgu yaramu jigéen tey lëkkaloo nañ ngir xeex loolu nga xam ne ci weeru octobre rose bi yëpp ñu ngi ko doon xeex. Waaye nag lañ daan def ñun par rapport ak suñu plateau technique, c'est dese woon na. Donc muy mel ni kon ñoom ñooy mottali la nga xam ne moo ca waroon topp te mu mënoon nekk lu diis lool ci ñoom.
5 fan yoo xamante ne amal nañ ko caravane, lu tolloog 400 ci ay jigéen jot nañ leen a saytu, suñu sukkandikoo ci gynécologue obstétricien bi nekk spécialiste ci wàllum cancérologie.
Pour le moment daal ñi ngi gisagum si ay jigéen si ñeenti régions yi def ko mat na 400. 400 yi def nañu au moins 200 colposcopie, mooy examen bi nga xamante ni colposcopie si moom la ñuy def pour saytu buntu njurukaay bi. Def nañ si lu mat 400. Am nañ ay biopsie aussi ñuy def. Chaque fois bu ñu demee dëkk, dañ fay def ay biopsie. Spécialistes yi nekk ci dëkk boobu dañu leen koy jox, comme ça lépp du gën ci région bi. Loolu lañ def Thiès, loolu lañ def aussi à Saint-Louis ak Dakar.
Mu nekk bés boo xamante ne consultation la ñu daal di amal, am ci bilan bu mucc ayib ci seen gis-gis. Société sénégalaise colposcopie ak pathologie liée au papillomavirus, fondation Soxna Bali Muntaxa daal leen di taxawu ba liggéey bi daal di mën a antu.
Ñu wax ci wàllu njàng mi ak matuwaay yi ci président Macky Sall jël, muy mesure yooyu ñuy wax mu bokk rek ci frais de scolarité yi ñu ne tolluwaay bi jéggi na dayoo, moo xam ci public bi, ci privé bi rawatina, ba tax na ñu bari ñi ngi koy rafetlu, waaye am na ñoo xamante ne jàpp nañ ni lii kat war nañ cee mën a am xel ñaar. Lan moo tax? Leeral yeeg Moussa Mané ak Thierno Laurent Mendy ci caméra bi.
190 lot mu di matériel scolaire moom la ñu jébbal ndongo yi nekk ci lycée Cheikh Mouhamadou Lamine Dabo. Ki ko def di ko xamante ne ci lycée Kaldi bile la jàngee woon, ne jubluwu ci lenn lu dul jàppale leen.
Ñu ngi ci suñu quatrième édition. Donc première bi dañu jox 50 personnes, deuxième bi ñu nekk ci.
Nguur gi daal di jël ndogal ngir wàññi lépp luy frais de scolarité ngir jàppale ñi di parents d'élèves yi. Bile décision, ñoom ni acteurs yi rafetlu ko lool.
Waaw, juste ko rafetlu parce que aussi ku jiite askan war la mën a yërëm. Te it d'ailleurs ouverture des classes yi passé nii, gis nañ ci parents yoo xamante ni ils ont passé des nuits blanches pour seen inscription doom. Déjà nga yor si ñaar ba ñett rek, déjà charge la boo xamante ne nii jéggi na dayoo. Donc ku ko mën a teggil parents yi lu mu néew néew néew, ça sera la bienvenue, c'est ngërëm lañ ciy am quoi.
Dañ koy rafetlu wax dëgg Yàlla, ndaxte ay at a ngi nii ñu koy jàmbat. Damay faral di wax sax ne ubbite école léegi dafay doon fitna ci wayjuru ndongo yi, ba boo ko seetloo moom moo gën a metti sax Tabaski ak Korité, parce que boo amee ñeent ba juróomi doom rek, déjà li ñuy fay rek boo ko boolee ak prise en charge fourniture yeeg yëpp, dafa di lu jéggi dayoo.
Wante mu am ñenn ci ñoom ñuy nakarlu anam bu nguur gi doxalee bile situation, ndax jàpp nañ ni école yi bokkuñu ay réalité.
Mais nag wàññi bi fi muy tàbbee ci at mi, fi muy toll, fi muy tàbbee moom lañ ni est-ce que lu ñu xalaat la, est-ce que boo ko jëlee duñ ni kii dafa am lu mu desa maîtriser, parce que gestion dafay reposer wu ci une bonne planification boo xam ne yow leer na lu maîtriser nga ko cat bi ba bële cat.
Li ñu seetlu mooy école yi gën a néew doole te ñu nekk ci gox-goxaan yi, ci région yi, ñoom ñoo koy appliquer à la lettre. Mais région de Dakar et particulièrement dans la ville de Dakar, am na ay écoles yoo xam ne dañ dem ba ay 5000, te loolu du yoon.
Lii di beesu 10 % ci frais de scolarité yi jëm ci école privée yi, ñoom ñuy génn di ñaxtu ndax jàpp ni dañoo bari ay problème.
Mensualité bi ngay percevoir aussi da la doon permettre nga teel a xam ca plan nooy organiser wu pour le courant de l'année, nooy fayee say jàngalekat, nooy fayee le bâtiment bi nga loué, nooy fayee yeneen charges yi tel que l'électricité, l'eau, ok, ak nooy amortir le matériel. Donc loolu lépp tey bu ñu indee ndogal bu ñu mel, bu ñu ko naree imposer ren, li muy créer ci problème moo ëpp li ñu ci séentu woon ci solution.
Daanaka ci école yi ñu jot a visité yépp, directeur yi ak ñi di principal yi nangu ñoo antu benn yoon ci bile décision.
Ci xibaar boobu la ñuy ndaree képp jotaay bi. Mbokk yi, ñu leen di jaajëfal, sant leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñu jàpp ci xibaar yi bu mu sotti. Ci kanam tuuti xibaar yi ci nasaraan di ngeen ci ànd ak Chérif Diop.